Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Artistes yi su waaye amuñu kenn xaar ma Yàlla ci kenn, sincèrement. Donc dafa am loo xamante ne nag bu xewee rek mode lay doon, parce que peut-être que da ngeen a gis donc dugalante bi, génnalante bi. Mais nag Momo Dieng doon na artiste boo xamante ne wax dëgg Yàlla, loo ko boole mu bokk ci, waaye nag loo ko boolewul ca bokk. Donc te yàqaluñu dara yi, yàqalul keneen nit dara. Li ma la wax sànq, su ma amee événement dinaa ko def na ma ko doon defee, ndax pas mal d'événement yi ma def, artistes yi dañoo ñëw wuy sama, te man demal naa leen, demal naa ñëpp. Waaye gisuma lu tax, parce que lépp yëg-yëg la ci àdduna. Xam nga àdduna bi dafa baaxoo, lépp looy def mu doon yëg-yëg nga yëg ko. Non, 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 waxee ma foofu, déglu ma rek. Dama ne yëg-yëg la. Man su ma yëgee, su may def projet, woo Ouzin Keita mu ñëw bokk ci, dama koy woo téléphone mu ñëw. Du dama koy def ndax gis tal, mais xam nga ñun musique la ñuy def, ñu jël affaire de showbiz ñu teg ko ne musique laa wax laay def. Bu ma ko yëgee, dama leen woo, invité leen ñu ñëw. Mais projet bi live performance la, te sama live bi may def yépp ni ma ko yëgee Baaramundi yëg ko COP 21, loolu laa ñëw répété jox ko Sénégalais, parce que gis naa ne bëgg nañ ko. Bële passé li taxoon noonu Samba Diarra nekk ci mooy daf noonu ñëw soirée, moment boobu ñu ngi vogue, mënoon ñëw lu bëri di participer ci morceau boobu. May dem di def live performance, mais pourquoi pas ma invité ko mu ñëw. Donc bu beneen artiste ñëwoon sama soirée, ñu àndandoo benn morceau, ma yëg ko tamit, noonu laa koy woowee mu ñëw. Te voilà, te noonu lañ koy defee, parce que musique gis nga partager micro daf ciy baax, te man ragaluma ko, man ragaluma partager micro de. Te loolu bu ci kanamee tuuti, avant Dakar Arena di ñëw, incha Allah dinañ am yeneen yu génn, parce que li leen jot a wax nii entrée laa ko tuddee, mais am na leneen lu ngeen dencal ci gannaaw. Te boobu dinañ am ay collaboration yoo xamante ne def nañ ko ak pas mal d'artistes, incha Allahu rabi. Non, du ma ko jox, pourquoi pas ma la koy jox, dama koy denc. Waaw, mais surprise la. Waaw, déedéet, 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 kon du neex, kon du neex. Voilà, ma dellu si waat ci li nga wax léegi. Da nga wax ci benn label bu mag boo xamante ni Sénégal, wax dëgg Yàlla, bu ñu xamee sax turu label laa la wax, maanaam bay tudd label, c'est grâce à Prince Art. Waxuma non seulement que dañuy former ñi nga xamante ne ñoo yor ay label tey di tudd label, tey ngeen xam label yéen, mais xamu leen ko woon. Donc ba label di nekk label, dañuy jël ay artistes di leen jàppale. Voyage yi ak tukki, man ñi ñoo ma njëkk a yéegal ci seenu Bercy. Loolu moo tax tey ma jël arena, moo tax ma ñemee jël arena, parce que daagu naa seenu Bercy ñaata yoon. Donc spectacle xam naa ci dara. Ba ma voyagé bu yàggul dem Angleterre, def fa na ma koy def, yàggul dara.
Mais dari nag dañoo baaxool lépp lu ñu def di ko wane, di ko génn, comme li xew tey. Xam nga yéen motu la, yéen site yi, yéen doo leen ñëw di ma couvrir lu bëri. Donc lu ci bëri day riir rek ngeen ñëw. Ah, dëgg la wala dëgg? Xam nga ba ma demee Angleterre, génnew leen ko yéen. Non, non, amul, jot nañ ko siw la fépp. Ma def ko na ma koy def, pourtant wane leen ko yàggul dara. Donc ñun ba ñu dalee liggéey ba tey, je pense que dañu nekk sunu voie, nekk sunu yoon, te yoon boobu duñ ko teggi abadan. Mooy lépp lu ñuy def day doon lu naturel, lépp lu ñuy def day doon loo xamante ne tey jii képp ko dégg gis ci sa bopp. Te Sénégalais yi ñoo ma bëggal seen bopp, ñoo ma yëgal seen bopp, ñoo ma tànnal seen bopp, loolu rek doy na.
On avait dit deux questions, on avait dit deux questions.
Suma waa ji, deux questions nga wax.
Kay, on avait dit deux questions.
Li ma la wax.
Kay.
Momo Dieng ak Prince Art, ba géej gi des, voilà, ba mu des ndox, man ak ñoom ba fépp ci àdduna bi, man ak ñoom ba Wembley, man ak ñoom ba sama carrière bañ ne ma wax Momo nag, wax dëgg Yàlla mu ngi noonu, parce que sama ay kilifa lañu, suma ay wéyjur lañu. Voilà, ci gàttal daal, ba géej gi fer acci. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal. Wax nga question yu am solo, mais fan lay doore? Ci fi nga débuté sànq. Xam nga Sénégal lan moo sonal sama génération? Mooy tàkk ak fay. Li tax ma wax la loolu, dafa tax artistes yu bëri dañu ragal. Xaaral ma ñëw ci li ma lay wax. Mu tax tey artistes yi dañuy bëgg bu ñuy dugg ci néeg bi sax ñu jël leen, vidéo leen, dugal leen ci plateforme yi pour juste rek ñuy exister di fi nekk. Xoolal artistes yi tey, seen vie la ñuy gën a wane ak li ñuy dund. Sama papa dafa ma naan wax benn baat, mu ne ma: "Momo." Ma ne ko naam. Mu ne ma: "Bu ñëpp di wute xew, yow wutal a mën." Mu ne ma: "Bu ñëpp di wuti xew naan dañuy xew, xam nga lu xew xew, yow wutal a mën." Mu ne saa su ne xew day dem bàyyi fi mën. Te loolu am naa ci ay référence. Ana suma papa Youssou Ndour? Parce que moom fi nekkee ba tey juddu jëm, ñun ñëpp kenn juddoogul, te ba tey jii ñu ngi fi. Kon exemple boobu ma joxoon noonu dafa nekk sama xel. Loolu tax ma dem jàngi musique. Loolu tax heure bu ma ñëwee mu neex. Alors où est le problème de xew ak mën ak fay? Yéen da ngeen a terroriser artistes yi. Bu Sénégalais yi nga wax ne yéen ñii la koy def, yéen ñii la. Yow xam nga ne Momo Dieng kenn gënu ko exister ci artistes yi. Je joue tous les semaines, bu ma tëbal tëbaluma, tukkiwuma, demuma fenn. Tous les mercredis maa ngi Baaramundi, les mercredis di doon ay guichet fermé. Ñëw leen jël ko yéen te siwalu leen ko. COP 21 di mel ni muy mel. Est-ce que jël ngeen ko? Donc loolu yéen ñii la ko wax, yéen ñi seet, yéen ñi ngeen di jàppale, ñi ngeen di couvrir ak ñi ngeen di jël ak ñi ngeen di siwal, c'est ça le problème. Alors deuxième question bi mooy li nga wax rek, moom ma soo tontu, te nag àdduna du yàgg ba ma tontu, ndax man ku ma matul noonu doo ma mat nawle. Voilà.
Invité yow moom posé nga question yu am solo. Yow moom indiwaat nga ma ci événement bi, te man loolu lay bëgg. Damay bëgg ku ma andi ci le 28 décembre. Jërëjëf Cheikh Mbacke, da ko andiwaat ci événement bi. Li nga wax sànq lu am solo la. Événement bi biñ koy jël, loolu yëpp dañ ko bàyyi xel. Je pense que biñ koy dem di signer, man ak suma maman Ngoné, loolu yëpp dañu toog waxtaane ko, yan dispositif la ñuy jël ba dem bi ak dikk bi mën a yomb lool. Donc ci kaw loolu dama leen di wax ne bu ñu sax xalaat bu ñu tëddee nañ nelaw, ndax ki nga xamante ne mooy directeur bu bees bi muy monsieur Dame Mbodj, foofu la njëkk, loolu la njëkk a souligné, mooy li ñuy gën a yombal mooy dem bi ak dikk bi. Ba tax na ñoom FONGIP dinañ am partenariat ak TER bi, je pense ak Dakar Dem Dikk. Su ko defee mu yombal fépp fan sa di jógee. Moo xam damay jël exemple, maanaam ku war a jógee Parcelles wala ku war a jógee Guédiawaye, Pikine, banlieue, war a bëgg a seetaan si Momo Dieng 28 décembre Dakar Arena, fi nga nekk noonu dañuy ñëw fépp fu ci nekk Dakar Dem Dikk, des bus dinañ nekk ci seen disposition ba nga xamante ne dinañ la mën a jëlee foofu andi la ci TER bi. TER bi bu la yóbboo nga dem ba Dakar Arena, di nga fa fekk tamit bus Dakar Dem Dikk bu la yóbbu dugal la fa nga xamante ne fa la salle ba nekk. Donc xam nga loolu yëpp pour yombal dem beeg dikk bi. Loolu féete na boor. Beneen question bi may ñëwaat, dafa mel ni xaw naa réer sax, mooy ban? Hommage à Aziz Dabala. Loolu lu mën a nekk la, ndax Aziz def na ko Sénégal, macha Allah, mu nekk koo xamante ne daanam la, fecckat bu mag la, koo xam ne def na liggéeyam na mu waree ba Sénégal yëpp respecté ko, naw ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko ak mboolem jullit, incha Allahu rabbi. Loolu nag surprise lay doon, mais lu mën a nekk la, parce que tamit def na ko ci vidéo bi, boo leen seetaanee saf na ba noppi. Donc daf ci def liggéey bu am solo, te loolu incha Allahu rabbi dinaa ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ma ñëw ci duo Pama Sabel Momo Dieng ak Alpha Whatever. Loolu géej am na ndox la, loolu géej am na ndox la, ah géej am na ndox la. Loolu tàmm nañ di ko def. Du suñu premier événement lañ àndandoo ñun ñëpp def duo. Donc def nañ ko Grand Théâtre, CICES, donc Dakar Arena dañuy sàppale ay yow question bu ma neex nga ma wax, ndax liñ naan ku sañoon da ngay def duo ak sa waajur, te kooku suma papa la. Donc te loolu mën naa ne rêve la bi ma nekkee xale ba tey. Ku gis Momo Dieng ak ni muy doxee ak ni muy doxalee, da ngay xam ne am na ay référence ci musique sénégalaise, rawatina nag ki nga tudd léegi, jëmm ji nga tudd léegi. Alors loolu rêve la. Suma papa Youssou Ndour tamit ñëw Dakar Arena, loolu beneen affaire lay doon. Te dama ne xaar leen lu nekk événement bi, yéen xaar leen lu nekk, lu nekk ngi ci biir, lu ne mën na nekk. Donc du ma sori ci question boobu, parce que yéen da ngeen a bëgg samay surprise ak yi ma war a def ma wax ko, te loolu bu ma ko waxee du safe. Donc xaar leen lépp ci musique. Dafa doon lu loo xamante ni liñ naan jàng bu dul mokk la. Muy revenir ci li nga wax rek, ndax da ngay déglu lu bari sunu papa yooyu nga xamante ne ñoom nga tudd, nga xam ne ñooñu histoire musique mënu leen fàtte.
Waxuma la Sénégal, mais àdduna bi. Nga jiital ci suma papa Thione Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, xare ko aljana, ak suma papa Youssou, ak suma papa Ndiouga Dieng, moom it yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci kawam, xare ko ci aljana yi gën a kawe. Teg ci suma papa Youssou Ndour. Ah kay, damay déglu ñooñu bu baax a baax a baax, dama leen di déglu saa su nekk. Ba léegi sumay playlist, suma oto, sama kër yëpp, boo fa ñëwee lu ci bëri ñoom lay déglu, parce que nag bu dee thème yoo xamante ne dañ lay delloo si, dañuy wax wax ju am njëriñ, di wax lu am sens. Parce que sama papa daf ma doon wax ne man woy wax ju ñu suukar la rek, woy wax ju ñu suukar la. Kon xam nga wax jooju war naa mën a am njëriñ. Ne taasu wax ju ñu xorom la. Ñooñu li tax ma leen di déglu, c'est parce que dañuy wax lu am solo. Da ngay réer ñu gindi la, da ngay réer ñu indiwaat la, parce que c'est des porteurs de voix, dañuy jàngale, c'est des éducateurs. Bokk na ci li tax ma respecté leen, naw leen. Boo gisee li tax man mënuma wax lu ñàkk fayda, bu dee mbëggeel sax dama ci aborder thème bu am solo boo xamante ne yow boo ko déggee daf lay jàngal lu bare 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 bare. Ci ñooñu laa ko jëlee. Ma dellu si waat ci sa deuxième question yi, ndax sa papa Youssou Ndour daf la conseil. Ah kay, war na ma yoon woowu. Damay dellu si waat rek. Daf ne ma: Momo, liggéey lu bari, wax lu tuuti. Mu ne ma nag xam naa ne nag sa génération dafa metti trop. La moo tax sa génération dafa metti mooy nit day wax ba raw wax. Loolu tax ma yërëm la, mais nag nekkal ca la nga nekk rek. Côté nag spirituellement, ah ñun yonent bi lañ ñu tuddee Seydina Muhammad. Alors léegi métier la rek, mais nag buñ ca jógee dañuy jaamu Yàlla, parce que tamit ku nekk da nga am sa métier, da ngay liggéey. Liggéey jaamu Yàlla la, waaye tamit da ngay jox Yàlla ji li mu moom. Loolu rek la de. Fii ñëppay julli, du man kese. Artistes yi ñëw ñoo fi dàq julli fuuf, ñoo ma dàq julli fuuf. Gars yi dañuy julli, dañuy wer. Man dañ maa yeb rek, bëgg maa def seen imam. Mais nag loolu sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Te bañ ko dalee def ba tey amul dara lu mu ñu wàññi, yàqaluñu dara it suñu liggéey. Au contraire, daf ñuy yokk. Jaajëf.